Gannaaw kàddu yi nga xam yëkkati woon na ko, moom Waly Diouf sax ñëwoon na ba fàttali ni ki nga xam ni moo di Pape Ndiaye demoon na sax ba naan leen moom Waly Diouf Bodiang ab rebelle la. Kàddu ñu ko yëkkati, moom Waly Diouf moo ko wax. Mu ñëwaat ni tey jii daf ni dafa am benn DG boo xam ne dafa am problème psychologique, maanaam daal bopp bi baaxul. Te moom Waly Diouf Bodiang jàpp na ni moom lay waxal, ndax moom rek moo fi jël position, moom rek moo fi jël li nga xam ni moo di défense ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Te it invité ki nga xam ne moo di Pape Ndiaye, bu fekkente li muy wax ñeme na ko, na génn tudd turam. Waaye moom jàpp na ni moom lay waxal jëm ci li nga xam ni moo di ne benn DG boo xam ne daal bopp bi daa yëngutu, daa am problème bopp.
Ah, daa bëgg a dof loo Waly Diouf Bodiang.
Ah oui. Waaw. Naa bañ ko jiñee rebelle.
Waaw, Pape ak i monsieur le mi. Ah, moom daal grand bi la bëgg a dofloo nii. Ah, DG la bëgg a dofloo.
Waaw, DG.
Te DG génne ko, nee na ko dofuma.
DG nangul ni dof la quoi.
Ah, mais kii bi noonu na damay.
Oui.
Non, ji nga Abdou Khadre. Dañoo war a sérieux.
Oui.
Nekk ay responsable. Respecter les Sénégalais.
Oui.
Waaye bañ a dugg si li nga xam ne moo di xelu réew mi. Xam nga dañu am parfois ñoo xam ne ay tappalekat lañ. Loolay wax ji.
Oui.
Mooy parfois dañuy am yenn ay taskatu xibaar yoo xam ne ay tapp man nag ni ma gis nii, am na taskatu xibaar yoo xam ne dama leen croix ba tey. Man ki fi oui, man képp ku fi sang général Moussa ba mu set, puudar ko, tëddal ko, li Yàlla xam doy na. Dafa am ñoo xam ne doy caaxaan, neexut a wax nag. Mais suñuy grand la.
Oui.
Mais dañoo mën garaaw garaaw la. Grand yi ñoo mën garaaw garaaw lu. Grand yi ñoo mën a wax ne info bi ma téye ban la, mënuñu laa wax lii la. Mais Pape moo fi waxoon ay waxu missile.
Oui.
Pape moo fi waxoon mbirum missile yi. Man martyr yi suba sax dañ ko waroon, famille martyr yi dañ ko waroon woo mu wax ñu fan la missile yi jaar.
Fan la missile jaar.
C'est malheureux. Doy caaxaan de, du dara. Man du ma ne maa fi ki nga xam ne maay waa ji.
Oui.
Maay kenn. Mais man fii dama leen respecté rek, mais mën naa laa limal ñoo xam ne ay taskatu xibaar wala ay grand yuy wax.
Oui.
Bu ñu waxee dëgg sax dama naa la gëw ma leen. Parce que nag ji nga confiance sénégalais benn yoon lañ la koy jox.
Oui.
Grand bi bi mu génnee fi di waxee waxi missile laa ne kii moom li Yàlla xam doy na. Léegi nag na wax ban DG la. Parce que imagine tey bu nekkee ne Waly mooy bind. Certes tuddoo tur Waly.
Oui.
Mais man bu ma déggee wax ji dama naan grand bi la, te grand bi man xam naa ne doful, doo paarul, dara jotu ko. Magum jëmm kilifa. Nekk responsable, yor port di doxal. Ami résultat. Nga bëgg a wax ne grand bi dafa katakay ne xanaa loolu kay mooy ñàkk. Xanaa mooy ñàkk Dofuma.
Grand bi génn ne katakay Ne dara jotuma.
Ah non, wóorul.
Waaye.
Balaa ñuy xam nga fii am na.
Ko nit njaay laa. Dafa ma pantongalu ma.
Ah, dem seetaan naa ko. Sa xol dafay jeex, da ngay ree quoi. Imaginel Waly Diouf Bodiang war a jël 5 minutes toog pour wax ne moom feebarul.
Ñoom deful ko.
Ah non, imagine loolu. Waly woo Mbay Asid foo ne kaay andil caméra micro bi. Dégg naa fii ay séquences yi muy envoyé nee neen sama vis, sama bopp bi daa am vis yu dem. Imagine grand bi war a toog na ma sama vis yi yëpp a mat, wax ma te naan ko. Imagine Waly Diouf Bodiang war a toog Pape naan ko wax ma sama bon vis a manqué ban. Mais c'est malheureux. Ah, nekkul li war a am. Mais da ngay gis fii grand yi toog non info bi ma téye, ah. Bi ma téye.
Oui.
Kee moom fee lay toog ne la ban heure a jot, teel a lan samedi.
Oui.
Mu ne samedi bu 21 heures jotee fii samay sie la grand bi tàmbali. Mu ne alhamdulilah Sonko xëy na liggéey. Mais damay xool grand yi rek ma ne ñii dañoo respecté wul ñenn ñi. Am na si koo xam ne moom heure la bëgg a joxe. Bu tax ma tooñ grand yi quoi. Non, sénégalais yeewu nañ. Sénégalais kenn mënatu leen manipuler. Booy informer honnêtal, wax ak dëgg, te bañ a nekk ci yi.
Fii bëri na fi ay grand yu amoon benn crédibilité bi, ñàkk nañ ko. Pape nag moom ay man ba ma gisulee missile am yi ba tey.
Ak drone yi.
Xam naa missile fees ci boppam. Xam naa peut-être li nekk ci boppam la bëgg a yóbbu.
Bëgg a dóor.
Ah.
Li waa ji doon wax ne xaalis bi nekkoon sama bopp yëpp jaay naa ko, ci ma dara.
Xanaa bu waxee loolu, Waly mën na wax ne am na koo xam ne dégg naa biñ ko jàppee, bi mu génnee moom it xel bay dem, moo tax muy wax ay waxi missile. Waly mënul tontu. Waly lii la ko waroon wax mooy man it wax nañ ma am na benn waaye bu ñu enquêtoon ba jàpp ko. Ji nga biñ ko jàppee kaso ba génnee ko, dañ ko faa torturer. Le fait que ñu torturer ko, xel bay dem, moom it moo tax muy andi ay missile. Non, Waly jël ah moo non.
Waaw.
Ah, bu nekkee ne kii dañ koo dóor jàpp bi la, moom it missile mi nekkul xanaa. Il faut que ñu sérieux. Man wax ji yëpp lii bii grand bi waxee yëpp, ma foog ni xool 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 DG, ma ne DG day justifié nii doful. Man loolu man def na ma ay ree quoi. Bon, xam nga terme yi ñuy wax sax waruñu ko wax, mais da ngay xam ne ñii parfois dañoo respecté wul li nga xam ne moo di sénégalais. Moom it jàpp biñ ko jàpp moo doon wax, moo taxoon mu doon wax ay drone ak i missile. Ah, j'espère.
Ah oui.
Waaw, yaa may dugal si lu ne.
D'accord.
Jërëjëf.
Alors ñu dem ci bonne nouvelle bi nga xam ni sénégalais yi moom lañ doon xaar. Ousmane Sonko annoncé woon nañ ko. Bonne nouvelle bi nag daal dinay wàcc, mu di nouvelle structure des prix des produits pétroliers, maanaam lépp lu jëm ci wàllum gaz, lépp lu jëm ci wàllum pétrole, lépp lu jëm ci wàllum carburant, mu di essence ak gasoil. Décret ba daal dinay wàcc. Carburant bi, boo jëlee super carburant, litre bi mooy jar, 1 litre mooy jar 920. Gasoil bi mi ngi jar 680 léegi. Essence ordinaire 665. Essence pirogue 496 lañu koy jaayee léegi. Pétrole lampant 410. Nga jëm ci gaz, mooy gaz yi nga xam ni moom la sunu soxna yi di togg ay ceeb yu neex, ay pooj paaj, ay dëxin bëpp yooyu. Boo xoolee ñu ne gaz 38 kilos bi mi ngi jar 19 000 francs CFA. Gaz 12 kilos 500 bi mi ngi jar 6250. Gaz bu 9 kilos bi mi ngi jar 4287. Gaz 6 kilos bi 2885. Gaz bi nga xam ni moo di 2 kilos 700 bi mi ngi jar 1304. Entrée en vigueur ce soir à partir de 18 heures. Maanaam li ma leen fi limal yépp ci wàll wàññum gaz bi, pétrole bi, essence bi, loolu lépp tey jii à partir de 18 heures, mais jàll na sax jamono ji, entrée na en vigueur, muy li nga xamee ni président Ousmane, premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ko. Le ministre Birame Souleye Diop daal dina koy confirmer tey jii, muy la baisse des prix de l'essence, du carburant, du gaz. Alors Daouda Djigal, sa jàngat ci promesse bi nga xamee ne Ousmane Sonko waxoon na ko te tey jii ñu acté ko te mu entré en vigueur à partir de 18 heures tey jii.
Abdou Khadre.
Oui.
Ousmane Sonko dene la: Je ne travaille pas pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, mais je travaille pour lan?
Oui.
Pour Sénégal.
Pour le Sénégal.
Pour Sénégalais yi.
Oui.
Foog ñu xam ne au delà si li ngay wax nii, am na yeneen prix yu wàññeeku.
Ah bon?
Yu bëree bëri.
D'accord.
Et boo jëlee ci janvier 2024 ba ca décembre 2025, lu bëri wàññeeku ne si réew mi. Léegi nag Ousmane mën na mënul. Ousmane mën na am doxal réew mi wala doxul réew mi. Ousmane Sonko en tant que premier ministre ngeen koy xam. Ousmane du koole ni xaar si ay réformes. Ousmane mooy nit ki nga xam ne moo ñëw si réew mi, fekk fi dette cachée, fekk fi lu mel ni Sonacos dee, fekk fi lu mel ni Air Sénégal dee, fekk fi lu mel ni Poste dee. Malgré tout, ci politique bi mu teg, mën na def de telle sorte que mooy kuréel yooyu tey tàmbale woot nañ jugaat. En tant que premier ministre. Kooku moo ñëw fekk ci réew moo xam ne dette cachée dafay am.